أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Jaajëfal nañu leen mbokk yi nga xam ne yéen a taamoo bàyyi xel seen web TV alazhartouba.com. Ni ngeen ko waxee woon rek, ñu ngi waaj jëm ci màggalu Touba. Actualité oblige, lépp lu nga xamante ni ay émission la yu ñuy def, dañ koy jagleel li nga xam ne moo jëm ci màggalu Touba. Tey jii nag ñu fas yéene waat a ubbiwaat weneen waxtaan janloo ak ñi nga xam ne nii ñoo yor li nga xam ne moo jëm ci wàllu dalukaay yi ci màggal gu Touba. Ndax xam ngeen ni màggal gi, autorité yu takkoo takk yoo xamante ni ñu ngi ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew dañ fiy faral di def, ñu faral itam di nemmeeku fépp fu nga xamante ne nii ay mbooloo murit daje nañ fa, ñu def fa li nga xam ne moom moo di kër Serigne Touba. Ba bu murit yi ñëwee ca dëkk boobale, am kër gu nga xamante ni daañu fa mën di dalloo, di fa noppalikoo. Loolu nag ginnaaw segam ci réew yi nga xamante ne nii ñoom ñoo génn réew bu mel ne Sénégal fa lay am, sàkkantuma ak fi nga xam ne moom moo di kër Serigne Touba gu mag gi, di fi nga xam ne moom moo di Touba. Bu ngeen gisee décor bi suñu ginnaaw, ngeen xam ne fii itam ci bërëb yi ñu jagleel Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul ci la bokk, niki ni ñu ko nemmeekoo fële ca Touba mosquée. Fii nag moom moo di Daarul Manaan. Daarul Manaan di quartier bu nga xamante ne nii quartier bu ama am taarix la ci yoonu murit, ndax Serigne Touba def na fi diir bu yàgg-yàgg di ay at laata muy sanc dëkkam bi nga xamante ne nii moom moo di Touba. Daanaka bokk na fii ak Daaru Salaam, bokk nañ ci dëkk yi nga xamante ne nii dëkk yi gën a fës, yi gën a am taarix itam ci Touba gu sell gi ci la bokk. Kër gi ñu nekk nag bëri lool ay appartement, ay naal yoo xamante ne nii ñu bëree bëri ci yoonu murit yi ñu ngi ko fiy naal, ndaxte kër la goo xam ne liggéey bi jagleeluñu ko benn daayira rek wala wenn askan rek, waaye ñu bëree bëri ñu nga xamante ni am nañu yéenee liggéeyal Serigne Touba def nañ fi seeni ñaq. Bu ñu gisee immeuble bi nga xamante ni moom moo nekk sama ginnaaw, waa Daaru Xuddoos ñu ko jagleel, ñoom ñoo dooroon liggéey bi daaw jéeg, wax ne fii ak 24 mois liggéey bi daañu ko yeggal. Yaakaar naa ne tànk yooyu ña nga ca ba nëgëni. Bu dee appartement bi nga xamante ni fi la ñu taxaw ak bii nekk ci suuf ngeen di jan lool, waa Matlaboul Fawzeyni ñoom ñoo ko fi def. Boobaak léegi def na ab diir, jamonoy Serigne Sidi Makhtar Mbacké xalifa général kullu murid nëgëni si daaw ci lañ defoon tijjitali. Mu nekk tabax bu yéeme bu mucc ayib bu nga xamante ne nii ay délégation yu takku dañu fi dal niki daaw. Délégation yi nga xam ne ñoom ñoo jóge ci bitim réew, lu ci mel ne délégation Syrie ak waa Iran yi ak ñenn ci tarixa yi nga xam ne ñu ngi ci biir Sénégal, fii la ñu leen dalal. Bu ñu xoolee suñu ndeyjoor, di ngeen ko gis ci image yi foofule, jumaa ju mag a mag la ñu fi tabax, te nii ñu ko defee fii noonu la ñu ko defee ci yeneen kër yu takkoo takk yoo xam ne jombul ne daañu ànd ak yéen suñu yeneen jataay ngir wan leen li nga xam ne moom moo di naal yooyu nga xamante ne nii taalibe murit yi ñu ngi koy def. Xam naa bala ñu guddal waxtaan wi rek ak àndaat ak ki nga xamante ne nii moom moo di Serigne Moustapha Sylla, bokk ci njiit daayira Matlaboul Fawzeyni, mu wax ñu infrastructure yi nga xam ne ñu ngi koy def ci biir dëkk bu sell bi Touba, naka lay demee ak tabax bi ñaar at yi nga xam ne duré na ko, ak nan la naka la fi organisation bi di demee ci màggalu Touba. Daañ ci ànd ak moom, mais balaa loolu dañuy ànd ak suñu caméraman dugg ci biir, wan leen ci biir appartement yi ak tabax bi ni mu demee ak naka lañ ci dalalee gan ñi. Kon ci kanam lay doon, ñu ànd ci ak Serigne Mbacke Fall.
طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات. نالوا بقول الرسول المصطفى رتبا صلى عليه كل ساعات. من المناقب ما لا ينتهي قلم ولا لسان بقات أو حكايات. من التفاخر في علم الشريعة مع علم الحقيقة من قبل الريادات. إذ ارتياد مع الإرشاد قبلهما من جالبات الغرور مع سخاوات. منها توقف عن قول وعمل حتى يروا صحيحا في شهادات. منها تلازم خوف.
Ñëw nañ ci kër Serigne Touba yi nga xamante ne ni bokk na ci kër Serigne Touba yi gën a mag Te waa daayira Matlabul Fawzayni doon amal liggéey bi màggalu Touba, ay autorités yu bëri yoo xam ne ñu ngi ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew dañuy ñëw dal fi nga xamante ni moom moo di ci kër gi. Ñu bëggoon a xam liggéey bi fan la dooree ak fan la tàmbalee ci daayira bi ak lan kan moo leen ci joxoon ndigal déjà.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Nuyu bokki taalibe bi yëpp, bokki jullit yëpp, tàmbale ci nuyoo bi suñu yaakaar tey ak ëllëg, Cheikh Sidil Muxtaar, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wér, ak jëwriñam yi nekk ci bopp liggéey bi, Cheikh Mamadou Muntaxa mi nga xam ne mi mooy jëwriñu liggéey bii ñu nekk tey ji, sëriñ bi boole koog ñun, Cheikh Bass mi nga xam ne mooy loxol sëriñ bi, tànkub sëriñ bi, kenn ku ne dégg na ni ko sëriñ bi waxee. Waaye duñu fàtte Cheikh Abdou Latif Mbacke mi nga xam ne moom itamit mooy suñu bunt ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Ci turu Matlabul Fawzayni bi ñuy waxee, ñoo ngi ñaanal Cheikh Saliou Mbacke suñu borom dolli leeram, Cheikh Mamadou Lamine Bara suñu borom dolli seeni leer. Liggéey bi noonu ko waxee soxna Awa, liggéey bi mi ngi tàmbalee ci ginnaaw bu ñu jógee ci liggéeyu hôpital bi, te kenn ku ne xam fam jaaroon ba àgg ba jébbal ko sëriñ bi. Ci lañu sëriñ bi joxe nag barab ba leen nu nekk ci di seesu Matlabul Fawzayni ci yoonu Mbàkke wa, ne foofu def leen ko seen barab, mu nekk barab boo xam ne bi da leen fa waaje seeni outil. Waaye ab diir bu gàtt ci la ñu woo ne nag dama bëgg ngeen defal ma kër ci Daaru Manaan, muy kër gi nga xam ne miir bi ku ne xam na ne waa Tawfekh Adi ñoo ko miiroon. Waaye Sëriñ Saliou woo ñu Matlabul Fawzayni ci boppam ne dafa bëgg ñu tabaxal ko kër gi. Waaye mu tegoon ci ay sart nag, ndax dafa waxoon ne kër Sëriñ Touba yi nekk Touba 20 kër la ak juróom-ñett. Daal wax ne am na ci biir kër yi kër goo xam ne taxaw na taxawaayu junniy kër nag, mu ci mën di doon nag ña koy liggéey ñoo baaxoo ñëw di ko laaj, waaye kër gi man maa leen ko jox. La ma ca jubloo ca la weesu ca laa xamee ne man ngeen ca li ngeen jëm nag, na ngeen ma ko liggéeyal. Dama leen di boolee nag ku leen wax na ma ko, ku leen wax na ma ko bëggee. Ci la ñu booleeg architecte bi nga xam ne moo defar plan yi di may sa Joojo Touré. Sëñ bi woo ko ba mu ñëw, mu ne ko demal ci Daaru Marnaan, boo demee nga defal ma fa kër goo xam ne gi dana mel ne kër gi ci jumaa ci. Su ko mënee gën nag moo ma gënal, waaye su ko mënta gëmin ngeen defe ko noonee. May sa ñëw defar plan yi di sëriñ bi, sëriñ bi di xool di soppi naan lii bu féete woon lii, lii bu meloon nii, lii bu defoon nii, ba plan yi agsi fi nga xam ne fii noonu la noonu la ko bëggee noonu. Sëriñ bi daal di wëlbatiku, ñu won ko liggéey bi, mu xool ko ba ne nii de dëppoo naag ni ma ko bëggee woon, kawe na sama bépp njort bu ma ci amoon, nañ ko defee nii. Ñu daal di wiyel loolee. Loolu mooy lan? Mooy kër gi ci boppam am juróom benn hébergement yoo xam ne benn bu ne R+3 lay doon. Ni nga ko xamee ci bâtiment bi jot a noppi ak ñaar yi ñu fi tàmbali noonu mu mel. Ci loolu ñu def benn jàkka joo xam ne ji dina mel nii mu jàkka ji mel, def fi benn centre culturel Cheikh Ahmadou Bamba. Tàmbali nañ, teg nañ première pierre bi ba daan ko wiyel incha allah, ak la ca war a ànd lépp, nga xam ne daañ ci mën di xool langue yi nga xam ne dañuy ñëw ci dëkk bi di mën di xam waxi sëriñ bi, daañ ci mën di def film yoo xam ne daañ ci mën a leeral liggéeyu sëriñ bi, di fi def bind téere yoo xam ne téere yooyu dina mën a leeral liggéeyu sëriñ bi ci langue yi nga xam ne langue yu ñëw ci dëkk bi la, màggal tax leen a jóg ak seet ci dëkk bi, ñu koy mën a xam ci seeni langue bopp yi nga xam ne moom lañ nàmp. Loolu lépp bokk na ci biir centre boobu. Waaye ñu def fi benn salle polyvalente boo xam ne bi moom itam dina mën a saytu màggal, lu mel ne cérémonie bi wala ay conférence yi nga xam ne yoonu murid da koy soxla woo te di ko war a def, taalibe yi di ci daje ak la ca war a ànd lépp it mu ànd ca. Waaye xam nga loolu lépp ku ko def ci kër, dajale fa mbooloo mu toll noonu ak màggal ni nga xam ne noonu lay demee, nit ñi dañuy di wuute ab der, noonu la ñuy wuute ay njëfandikuwaay ci wàllu xéwal. Loolaat dañuy am waañ woo xam ne bi dafa cee bokk ci liggéey bi, muy saytu lu mel noonu ba mën a toggal lu mat 3000 nit ci ay togg yu wuute, ci ay melo yu gaaw yoo xam ne it gan duñ mën a bett. Loolu bokk na ci liggéey bi. Loolu lépp boo ko boolee kon mooy 12 bâtiment yi nga xam ne war naa am ci kër gi. Boole woon nañ ci site présidentiel bi, waaye ginnaaw bi génne nañ ko ci kër gi yóbbu ko ci beneen barab. Kon loolu ànd ak résidence su Xaadimu Rasuul bi bii nga xam ne fi lañ toog tey jii, Di kër gu yéeme goo xam ne gi méngale nañ ko kër Serigne Touba goo xam ne gi sëriñ bi dafay war a nekk ay waajukaayam ak gan ñi ñëw ak nañuy accès ci moom ak nañuy dalee ak fa ñu war a jaar. Loolu lépp ñu génnewaale ko ci biir bâtiment bi ñu nekk muy résidence Khadimou Rassoul. Kon loolu mooy kër gi, këru Daaru Manaan gi. Loolu nag lim bu bari la ci wàllu xaalis xëy na, waaye sëriñ bi ëpp na ko, ndax te jamono yoon koy xëyma buñ ko xoolee jamono yooyu dina mat ay 3 milliards ak genn wàll. Waaye ñun biñ ko tàmbalee ñaari bâtiment yi ñu jot a tàmbali ak jàkka ji, biñ ci doxee dox nañ ci ab diir liggéey ci loolu ci 1 milliard lañ ci jot a def, daayira bi def na ci lu mat milliard. Ñu tolloo foofu nag te jamono ni mu doy waar ak xëy na liggéey bi yàkkamtu gun ko yàkkat ak njàmbaaru sëriñ bi ñëw Cheikh Sidil Muxtaar ñëw ak bëgg gum bëgg a liggéey Sëriñ Touba ak am yërmande gum am yërmande ci ñeewante ci taalibe yi, ci la ñëwee dugal ci loxoom wax ne xool leen di des ci liggéey bi ma àggale ko, seet ko, seetantal ko, leeral ko ci ay anam yoo xam ne yi lenn lu ne la mu war a jar ci li ko war a àggale ci ay jumtukaay yoo xam ne mat nañu wax nañu mën na juróom-ñetti jumtukaay yoo xam ne benn bokku ci ak morom ji ci lu mënta ñàkk ci kër gi. Waaye loolaat ma ngi yemoon ci ñu àggal ba jox ko caabi, loola toll woon ci 511 451 725 francs. Loolu sëriñ bi génne ko joxe ko. Buñ ko joxeet noonu lañ ko defee ci liggéey bi, waaye yemuñu ci ndax yoonu murit ku yokkul da ngay wàññi. Bi ñu xoolee li nga xam ne léet war naa ànd ak loola ngir mu complété, lu mel ne ascenseur bi nga xam ne moo nekk ci hébergement bi, lu mel ne ndox mi nga xam ne li ko war di doyal ak li ko war di jàllale ba fenn fenn mën koo am, lu mel ne miir bi nga xam ne mooy miiru kër Serigne Touba gi wër ko, lu mel ne làmp yi nga xam ne dañ ko def ci jumaa ji jële ko fii ba réewu Turki, ak yeneen yoo xam ne ay jumtukaay la yoo xam ne yi dafa ànd ak liggéey bi. Loolu lépp bañ ko xoolee ak ubbite li ak meuble yi nga xam ne moo nekk ci kër gi, moo xam lal la, moo xam ay yeneen jumtukaay la, yëpp buñ ko totalee xool toll na ci 125 millions. Ñu boole kook loolu, kon mën nañoo wax ne bi ñuy jébbal sëriñ bi liggéey bi dem na ci 636 millions. Loolu lañ jébbal sëriñ bi. Loolu eggale nañ ko ci diirub maanaam mën nañoo wax ne 8 weer yu manqué ci lañ liggéey liggéey boobu, eggale ko ci le 6 janvier 2012. Le 6 janvier 2012 ci lañ eggale liggéey boobu, 6 fan des ci màggal 2012, ndax le 12 janvier 2012 ci lañ màggal. Sëriñ bi jox ndigal Cheikh Mountakha Mbacké mu ñëw def ubbi jumaa ji, ubbi liggéey bi, ñu jébbal ko caabi yi. Gan ñi dal fi daaw dal bu yéeme bu jàppandal ci dalu màggal ak dalin wu rafet woo xam ne weet ñëpp sant nañ ci. Mel ne boobaak léegi alhamdulilahi rabbil alamin na noppal na sëriñ bi ci wetu gan, ndax boobaak léegi gis nañ ne gan ñu ñëw ci dëkk bi ba ci conseil président, maanaam ministre, conseil ministère bi ñu doon def, ci bari ci kilifa yi fii lañ daloon ak yeneen gani sëriñ bi yoo xam ne fu ne lay jóge ci réew mi guddeeg bëccëg di ñëw ci dëkk bi, ñu di leen dalal fii ci kër gi. Loolu daal mooy sababu kër gi, mooy sababu liggéey bi ci fiñ ci tolloogoon incha Allah.
Gis nañ ni kër gi am na espace bu bëree bëri ba nga xamante ni moo ki des. Yan naal ngeen fi naalaat pour amal ko fi?
Waaw, mooy li ma la wax léegi rek, maanaam du espace bu des, lu àggagul la, ndax bu fekkee 12 bâtiment moo fi far a nekk te juróom benn juróom nekkagun fi, kon espace bi des mooy réservé li war a àggale, ndax kon war nañoo àggale, kon mën nañoo wax ne kon 12 te juróom fi nekk, kon xam nga dañu daal dese kon juróom-ñaar. Juróom-ñaar yooyu nag seen place yi leen war a placé moo fi nekk. Loolu moo ñoo war a ñëw. Su boobaa nag bu ñu ñëwee nag kër gi li ci des ay parking lay doon yoo xam ne dina am benn ci wet gu ne ci penku ak soowu, wala boog ci gànnaar ak Saalum, ak ay jardin ak yu demee noonu. Boobaa loolu rek mooy des ci kër gi, ak yoon wi nga xam ne day dugg ci kër gi génnaat, mu nekk benn goudron boo xam ne day nekk aller-retour yu mel noonu mooy des kon boobaa ci kër gi, waaye duutu am espace bu yaatu boo xam ne bi bu widd la comme ni mu mel.
Man dafa am loo xamante ni chaque fois man daaw rek wax naa ko sëñ Bass Abdou Khadre ci conférence de presse bi ñu dee def, bi ñu doon def bi ñu suba la màggal, muy comme lu mel ne forum ba la nga xam ne ñu ngi koy def Dakar tey, bu fekkoon Touba am na salle bu mel ne comme bi nekk King Fahd Palace tey, ndax loolu du gën a yombal liggéey bi nga xam ne conférence yi nga xam ne Touba da koy soxla yëpp yëpp dinañ ko mën a def fii. Est-ce que loolu ngeen jublu woon ci liggéey boobu prochainement du nekkul lu gën a am solo?
Waaw, salle bi moom ñu ngi ci jublu rek maanaam mu daje yitte dëkk bi ci loolu lépp lu jëm ci lu mel noonu, moo xam conférence boobu, forum boobu la, moo xam yeneen conférence yi nga xam ne daa war am ci yoonu murit ci màggal wala lu tënku ci màggal wala boog lu tënku ci liggéeyu sëriñ bi wala ndigalam, lu mu ci mën di doon rek, salle boobu moom itam méngale nañ ko ak loolu, ndax salle bi su noppee dina méngoog salle yooyu nga xam ne moo nekk foofee, ndax fagguwaale nañ ci langue yi nga xam ne dañuy ñëw di ñëw, ndax màggal bu ñu gis nañ gis ne màggal bu ñëwee fu ne la réew yi jógee di màggal si, te ñooñu bu ñu dikkee bu sëriñ bi wax wolof wala waa réew mi di wax wolof duñ mën a xam li ñuy wax dëgg dëgg dëgg. Kon war naa am jumtukaay yoo xam ne suñu dikkee li sëriñ bi wax daañ ko mën a xam ñoom ci seen langue yi nekk ba mën koo dégg déggin woo xam ne du bokk ak bu ñu leen ko deen tekki wala du bokk ak bu ñu leen ko dee liyaar, ba tax maanaam ñu gën a am xam-xam ci màggal gi ci loo xam ne lii ñoo koy xamal seen bopp. Kon loolu lépp fàgguwaale nañ ko ci salle boobu nga xam ne mooy salle polyvalence boobu.
Léegi liggéey bi moom fan la toll ci salle bi?
Salle bi moom def nañ plan bi noppi, mais wax nañ wax ne tàmbaleeguñ ko, ndax bi ñu jógee ci bâtiment yi li ñu tàmbali fi ñu toll mooy centre culturel bi, moom lañ tàmbale. Centre culturel bi dañoo jàpp ne bokk na ci li war a jiitu, ndax moom itamit mook salle bi dañuy bokk wàccuwaay rek, ndax gis nañ ne sëriñ bi ñëpp ko yittewoo xam, te bari na ñoo xam ne ñi nañu déggee lañ koy waxee, moo xam lu ñuy bind la, moo xam lu ñuy nettali seenu làmmiñ la. Kon war naa am foo xam ne fi sëriñ bi moo koy moomal boppam, ñu dafay saytu mbind sëriñ bi, donte ci yeneen làng la, di ko settantal ba mën a koo dëppaleeg waxe sëriñ bi, di ko mën a tasaare. Boo ñëwee ba accès di visiter, am foo xam ne boo fa duggee dina la nga mën a complété, gis loo xam ne lii la nga bëggoon a gis lépp ca loola da nga ko fa fekk, moo xam ci langue ba nga nàmp la wala moo xam ci luñ bind ci yeneen téere la. Waaye boo ko mënta xam ci mbindit nga mën koo xam ci film yoo xam ne da ngay mën a jàkkaarloog moom ay images yoo xam ne yi da nga ko mën a xool mën caa xamee liggéeyu sëriñ bi, wala boog jumtukaay maye na tey nga dem dugg ci machine génne ca loo xam ne lii di nga ko mën a yóbbu fa nga nekk, ku ne gis na ko, mën a dem xoolal ko sa bopp, mën koo wane fa nga jóge, mën koo tasaare, mën ca am lu la leer lu bokkut ak ba nga fa jaaree di visite rek. Loolu yëpp fàggawaale nañ ko ci biir daara centre culturel boobu.
Kon daal bu ñu sukkandikoo ci say kàddu mën nañ ne kër gi bokk na ci gën a mag ci kër Sëñ Tuubaa yi ci àdduna bi.
Waaw, loolu de moom waxi Cheikh Saliou Mbacké la, ndax bi muy jox liggéey bi dafa waxoon ne kër Sëñ Tuubaa yi nekk Touba 28 kër la. Am na ci biir kër yi kër gu taxaw taxawaay junniy kër. Xam nga nag kër gu taxaw taxawaay junniy kër nag, te ñun gii rek lan ci yaakaar, ndax junjub sëriñ bi ci mën a tànqee loo xam ne lii, ndax dafa daan wax ci naan màggal gi de jafe-jafe yi ma ci am mooy jaxasoo gi gan ñi jaxasoo, te jaxasoo gu gënalu ma ñi nga xam ne dañ may sori te su ma sañoon ñu jege ma, ak ñi nga xam ne dañuy dem di ma tàggu te doyalu ma ci ñoom. Sëñ bi moo daan wax loolu. Waaye kër gi mu fagguwaale ci nag loolu lépp, ndax bu fekkee juróom benn hébergement am na fi yoo xam ne benn bu ne R+3 la, gan ñi daañ leen mën a wuutale ab dalukaay, duñu sori waaye duñ jaxasoo ca dalukaay ya, te dalukaay bu ne daañ ko mën a méngaleeg jumtukaayu ñooña lañ soxla. Ndax ku ne xam na ne ñi nga xam ne wàllu sécurité la ñuy dox, ak ñi nga xam ne wàllu gëstu la ñuy dox ci xam-xam, ak ñi nga xam ne ñi ay gan yu dal rek la di jóge bitim réew, wala boog ñi nga xam ne ñi ay kilifay diine lañ, ñenn ñu ne am nañ seen jumtukaay bopp yoo xam ne yi loolu du bokk ak ña ca des. Loolee nag kon jege nañ waaye jaxasoo wuñ ci façon jaxasoo yam ca mën di doon. La ca dolli ko kon maanaam duutuñu ko sori, ndax bu kër résidence sëriñ bi nekkee nii ay ganam wër ko, kon soreetuñ ko. Doyal gi ñuy doyal ba wala xat gi ñuy xat bay ñibbi te duñ doyal it, mel na ne dal bu xatul te dara manqué wu fa, ku yàkkamtiwul di nga mën a doo yàkkamtee ñibbi. Te loolu lépp kon faggu sëriñ bi la, te loolu ak am na ci kër gi. Loolu nag dañ koo gisul ci geneen kër gum xaj wala gum am wala goo xam ne sëriñ bi moo ko naalal boppam te jubloo ca noonu. Kon mën nañoo wax ne kon kër gi bokk na ci kër gi gën a kawe ci kër Sëriñ Tuubaa.
Ngeen tijji ko def inauguration bi daaw 2012, 2011 plutôt, 2012 waaw. Ñu mel ne syriens yi ak iraniens yi dal nañ fi daaw. Màggal gi li ci des bareetul, presque ay 10 fan wala 15 fan moom des, ndax waajtaay yi yëpp yemb na ngir yeneen gan mën fee dalaat.
Waa kër gi moom xam nga waxtu mën doon rek waajtaay yemb na, ndax sëriñ bi moom du tàggoog gan.
Day tëdd ba guddi gan fëgg ko, ñu toog ba ngoon ñu ne gan dana ñëw. Te budul woon loola, maanaam màggal sëriñ bi rek ak teewlu ko ci wàllu teewlu loola dafa doy waajtaayal gan ba gan du ko bett. Kon sëriñ bi waxtu mu mën doon am na waajtaayu gan du ko bett. Kon kër gi waxtu mu mën a doon rek mi ngi jóge du jóg ci waajtaay. Bi liggéey bi àggeet dañ ko jébbal sëriñ bi, jël lépp teg ci loxoom. Boobaat lanu baaxoo def ñun waa Matlaboul Fawzayni mooy suñu jébbaleeb liggéey delluwaat ci fañ nekkoon di dégluwaat ndigal. Waaye ndigal la ca saasa la ko sëriñ bi joxaat Cheikh Mountakha Mbacké, yàlla na yàlla guddal fanam, joxaat ko caabi yi ne ko joxaat ko waa Matlaboul Fawzayni ne la njëkk ci seen ndigal mooy saytu kër gi, mooy ndigal li jiitu. Kon saytu kër gi ndigal lu beesaat la, lu mel ne ndigalal liggéey ba nu yoraat liggéey boobu muy saytu kër gi. Loolaat dayra yi ñu àndal taxaw ñoom yor di liggéey, te ku mel ne soxna maam Isa dox ci jéego yu bari ahlu café, ànd ko soxna Ayda Mbàkke moom sëñ Abdou Aziz Bara, dañoo daal di jël dayra yi nga xam ne yi féete na ci côté bi yëpp Daaru Manaan ak li ko jege, orienté ko ci mu féetewoo ci kër gi. Ajuma jot ñu bokk fi daje, lu fi mat a defar ñu defar ko, lu fi mat a yeesal ñu yeesal ko, waaye di ko nettoyer, di ko parfum, di ko cuuraay, di defar jàkka ji, di bay kër gi, di ko raadu, di ko lay, di ko def na mu gën a baaxee ci bépp ajjuma bu mën di doon ñu koy def noonu, ànd ko waa Matlaboul Fawzayni ci lépp lu ñu fi war a yeesalaat ak lépp lu ñu fi war a lu fi yàqu lu ñu war a defaraat, wala lépp loo xam ne jamono dox na ba àgg ci ñor ko ñu war ko jël fi jële ko fi def ci leneen, loolaat bokk na ci biir liggéey bi. Kon mën a wax ne kër la goo xam ne gi liñ ci fas yéene mooy ni mu beesee bi ñu koy joxee day continuer rek di mel noonu incha allah.
Jërëjëf sëñ Moustapha Sylla. Mbokk yi di lañ leen jëlale woon ci li nga xam ne moom moo jëm ci daluwaay yi nga xam ne yi defar nañu ko ba mu yemb ngir taalibe murid yi ak ñi nga xam ne itam ay gan yu Sëriñ Sidi Maxtaar lañ doon fas yéene ñëw ci màggal gi, ñoo xam ne dañoo bàyyikoo ci bitim réew, ñuy defaral leen kër gi ba nga xam ne mën naa yemb. Dégg ngeen waxtaan wi, point yu am solo yi nga xamante ne nii def na ko ci. Nee na kër gi lu war a toll ci 12 bâtiment war nañ ko fee yëkkati, te jamono ji juróomi bâtiment rek moo ci pareegun. Bokk na itam li nga xam ne man gën na maa itteel muy salle bu mag bu nga xamante ne nii yoonu murid gépp ñoom ñoo koy bokk, te moom fësal na ci ay biiri kàddoom ne daañu ko amal fii ci kër gi ci Daaru Manaan. Émission bi nag fii la ñu koy tëjee ci fi nga xamante ne nii moom lañ fi jagleel xalifa général kullu murid, muy makkaan moo xamante ne nii bu ñëwee ci kër gi rek fii dina mën a yemb ci moom. Gis ngeen ko ni suñu ginnaaw muy saal bu nga xam ne mën naa dalal ay téeméeri téeméer doomu aadama buñ dikkee rek di ziar ki nga xam ne moo di xalifa général kullu murid. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax yéen ñi àndoon ak ñun ci seen web TV bi di alazhartouba.com. Nii rek la ñuy ànd ak yéen diirub màggal gi, ginnaaw màggal gi, ndax lii moom mooy laata màggal gi. Lépp rek di lépp loo xam ne dina ruusee ci màggal Touba wala ci yoonu murid, seen web TV bi di alazhartouba.com dina ci ànd ak yéen. Waaye nam rawatina màggal Touba gi, ndax équipe bu takkoo takku la ñu wàcc ci biir terrain bi ngir lépp lu fi ruusee ni ay xibaar ak loo xam ne nii war ngeen cee jot te ngeen jot incha allahu rabbi taala. Ñeen dig daje beneen yoon balaa yàgg dara ci seen beneen jotaay. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
بخدمة أو بالهديات طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.